واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير في العباد، ثم السلام على باب الرشاد فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد، فللولي في أمور عبد. ضاق فؤادي لأجل ذنبي بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي. أهل أموري كلها وزدني علما وللهدى إلهي فضلي. من علي ربي بالإقبال إليك سرمدا ونور
Merci, ñu ngi leen di jaajëfal. Dañoo ñëw tey ci bibliothèque Cheikhul Khadim. Ñun waa université Cheikh Anta Diop de Dakar dañoo ñëw tey ak ay ndongo, ay étudiants, lu mat ni 30 étudiants, pour visiter Touba, pour visiter bibliothèque bi, pour xool bibliothèque bi nu mu bindoo ak njëriñ bu mu am ci njàng bi, ci njàngale bi. Bu ñu ñëwee fii vraiment gis nañu bibliothèque bi vraiment bibliothèque bu riche la, ouvrage yu bari na, am na ouvrage yu ci wàllu religion, am na ouvrage yu ci yeneen wàllu. Vraiment dafa nekk loo xam ne dafa am njëriñ fekk pour étudiants yi nga xam ne dañuy jàng, surtout étudiants yi nga xam ne dañu gëstu ci affaire diine. Ñun nag benn groupe lañu, dañu gëstu ci affaire religion. Dañoo nekk benn réseau boo xam ne réseau international la, am na ay sénégalais, am na ay ivoiriens, am na ay français. Donc dañu gëstu en tout cas ci affaire religion, parce que religion dafa nekk loo xam ne dafa important ci sunu société bi. Donc sunu yoon Touba tey mooy effectivement ñëw xool bibliothèque bi, xool yeneen bërëb aussi, xool religion bi nu muy apporter ci sunu société bi, parce que ñun amuñu lu dul religion. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.